Jaraaf Traiteur, Jaraaf Traiteur, ñëw leen def seen commande. Dañoo bëgg a changer lu bëri ci suñu lekkin, mariage yeeg cérémonie yi familiale, anniversaire, communion yi, lépp loo leen di bëgg def. Dañoo am habitude joxe cadeau, waaye cadeau mun nga ko jox ci lekk. Nit ki di def cérémonie, nga présenté ko ay plateau yu mel nii, yoo xam ne day plateau yoo xam ne 50 pièces moo fiy nekk, mu am variété. Nit ki nga ne yóbbul ko ko, jox ko ko cadeau ci mariage am, ci réception am, ci ngénteem, ci lépp lu muy def loo xam ne dafay regrouper nit. Nit nañ ci lekk ak civilisation ak rafet ak présentation. Te je crois que loolu moom moo xew. Jaraaf Traiteur di leen ko proposé. Bu leen ragal, ñëw leen. Loo leen am mun nañ leen defal ci lekk, ngeen yóbbu ko. Jus yaa ngi fi aussi, defar ko ba mu mucc, ba nga xam ne kenn du ci am benn problème, parce que biir loo ci dugal rek na ko xam. Plateau salé yaa ngi noonu ci anniversaire yeeg ci lépp. Léegi nit ñi defatuñu sax yenn togg yi, huile bu bëri bi fii, gras bi bëri bi fii, xamatoo lu ñuy lekk. Plateau de corbeille de fruits yaa ngoog, ñu di ko defar ba mu rafet. Ça dépend ci nombre de personnes bi ak nombre de plateau yi. Dañuy defar ay plateau yu bëri yoo xam ne tey ay présentation la. Plateau à emporter yi mu ngi fii ci lekk bu nekk, ci suñu plat national: ceebu jën, poulet yassa, paella, ceebu yàpp, lépp dañ koy def. Nit ki lu mu bëgg rek mën nañ ko defaral. Plateau de 10 personnes yaa ngoog. Dañuy defar aussi ay mbana, mbana ceebu yàpp, ceebu ginaar, ceebu paella, serviral la ko. Loo bëgg rek ci sa cérémonie mën nañ la ko defaral. Heure bi ñu lay livrer mooy heure bi nga bëgg mu ñëw tàng, chaud comme ni koy waxee. Mbana yaa ngi noonu nag, mbana boo soxla, muy màggal, muy gàmm, lépp la ñuy defar. Bàyyiwuñu dara mu sedd pour nit ñi xam lu ñuy lekk. Plateau méchoui yaa ngi nii, waaw, bool yaa ngi nii, plateau yaa ngi nii, yàpp bi, ginaar bi, paella bi, plateau yëpp la ñuy décorer ba mu rafet. Amul luñ dul bàyyi mu jàll, parce que lekk dañ koy décorer ba nga xam ne bët boo gis si bët mu neex a lekk. Cérémonie de mariage yaa ngi nii, defar ko par barquette, nit ñi lekk ba suur, wala par plateau, nit ñi lekk ba suur, wala par assiette, nit ñi lekk ba suur. Ku bëgg a emporter, ñu jox la nga yóbbu, nga emporter sa kër. Bu dee des plateaux de crudité yaa ngi noonu, plateau yaa ngi nii ngeen di gis. Bu leen tiit, bu leen ragal. Jaraaf Traiteur, woo leen ko 76 922 20 ou 77 649 67 79. Plateau yaa ngi noonu. Mariage yi léegi nit ñi luwee tutuñu saal yi. Sa koñ mën nañ ñëw fekk la si biir koñ, si terrain bi, décorer la salle bi, defal la fa baas ba mu rafet. Ñi koy liggéey ay professionnel la ñuy doon, parce que dañoo jàng seen métier, xam li ñuy def, yore sécurité bi, gérer lépp mu bañ a am faayit. Jaraaf Traiteur, lii mooy liggéeyam. Jaraaf Traiteur famille la, jabar la, papa la, doom la, ñëpp si liggéey bi la ñuy jàpp. Ku nekk yaa ngi si activité, waaye bu bés bi jotee ñëppay sumee ko bàyyi. Liggéey rek la ñu xam, liggéey la ñuy gëm, sa kaw sa kanam, parce que moo ñuy yokkal suñu réew. Sénégal lañ am, amuñu fenn fu dul suñu réew. Kon Jaraaf Traiteur mu ngi fi pour ñëpp. Kon nag bu leen ragal, bu leen tiit. Loo bëgg a yóbbante rek, muy cadeau, nga bëgg ko offrir des plateaux salés, pour ragal, bul tiit, ñëwal.